Moustapha laay tàggu. Moustapha, man duma coraniste. Wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin millata abikum Ibrahima huwa sammaakumul muslimin.
Ba Sanda bu nekkee nekkul coraniste.
Ab Yàlla muslim la ñu tuddee, tuddeewuma coraniste.
Muslimin. Waaw.
Wasalaam.
Du coraniste. Waa kay, jërëjëf Pa Assane, yal na Yàlla sàmm la baax a baax te teg la teg ñu ñun ñëpp ci yoonu siraatal mustaqim.
Assane Jazakillah. Jazakillah Pa Assane, demal, jazakillah.
Ala bi nag yaa ngi tooñ nag. Ala bi baal Pa Assane, Pa Assane sama invité d'honneur la, wax naa la. Amiral, ñoo ngi lay nuyu. Moussa, sa waa ji ñëw na, Amiral Farouk.
Waaw. Moustapha
Amiral mooy tàqale dëgg ak ay neen.
Yaakaar naa bii passé si julli lañ ñëwoon ah.
Oustaz, doo bàyyi Amiral nuyoo pare balaa nga koy attaqué nii, bu wàccee daw nag.
Oustaz, dama mujjee fan.
Oustaz kenn laa fan, wax dëgg Yàlla.
Mais
Léegi ba bàyyi la nga àggale ak Oustaz. Oustaz, da ngay àggale moom wala ci sujet tey bi ngay ñëw?
Waaw, bàyyi ñëw sujet boobu incha Allah.
Mais amul équité quoi.
Mun nga àggale moom Parce que dina am solo.
Amul
Ma ñëw, moom dafa ni.
Équité parce que Oustaz day wax 15 minutes, man ma wax ay 2 minutes.
Non.
Non, wax ma 15 minutes.
Non, Amiral, déedéet, déedéet. Amiral, dama lay laaj ñaata temps nga bëgg. Amiral, sois honnête. Dama naan la Amiral, ñaata temps?
Non, man bëgguma temps.
Voilà, kon kenn nag waaw, loo bëgg nag? Yow dama lay wax ñaata temps nga bëgg. Soo waxee temps nangam laa bëgg, ma may la ba pare. Bu kenn dagg Amiral, bàyyi leen ko mu wax.
Voilà.
Non, minimum cinq
Moom
Loolu day amul
minimum 5 minutes, minimum 5 minutes. Yaakaar naa war nañ ci mën a développer loo xam ne lu intéressant parce que man
Non, 5 minutes moom.
Non, 5 minutes day bëri moom.
Dafa bëri moom.
Nañ def trois trois rek.
Kenn du ko fi may 5 minutes. Trois sax bëri na.
Eh, Amiral, yow Alamine ba kii.
Do ba bàyyi ñu incha Allah.
Non, Amiral,
Xam nga dafa ni azikru moom mooy julli, julli mooy tudd Yàlla. Moom loolu la wax. Léegi nag dañ koy laaj benn aaya incha Allah. Léegi lu waral Yàlla séparé zikru foofu ak julli? Léegi mu leeral ñu ko. Bismillah. Fa iza xadaytumu salaat, Yàlla mu ne bu fekkee pare ngeen ci julli gi, fazkurullaha, na ngeen tudd Yàlla, xiyaaman, ngeen taxaw, wa xuudan, wala ngeen toog, wa ala junubihim, wala ngeen tëdd. Soo leen paree julli, man ngeen tudd Yàlla, moo xam da ngeen taxaw, da ngeen toog wala da ngeen tëdd. Léegi naka la julli boobu nekkaat même tudd Yàlla boobu? Incha Allah nga leeral ñu ko ci aaya bi incha Allah. Ci aaya bi, waxuñ ci xel nag, pas sa xel. Ci aaya bi incha Allah, Yàlla fa ni boo leen paree julli, mën ngeen tudd Yàlla, ngeen taxaw wala ngeen toog. Te yow nee nga julli mooy tudd Yàlla kese. Léegi naka Yàlla waxee ba leen paree julli ba pare, mu ne mën ngeen tudd Yàlla, ngeen taxaw wala ngeen toog wala ngeen tëdd incha Allah.
Amiral, defal ndànk balaa ngaa tontu. Est-ce que da ngaa bëgg temps wala bëggoo temps?
Waaw, jox ma 3 minutes rek, jox ma 3 minutes.
Waaw, ok, bul kaas nag de. Yaa li nga bëgg laa lay defal.
Ah waaw.
Bu def hors sujet nag.
Waaw, amul problème.
Bu def hors sujet. Léegi boo fekkee ñëw nga ci sujet bi.
Li ma la laaj nag ci ngay tontu. Li ma la laaj paa ngay wax sa xaat. Xam nga lii bañ mooy nit laaj la nangam, nga bàyyi loolu di wax leneen. Yàlla dafa ni boo leen paree ci julli gi, tudd leen Yàlla, ngeen taxaw wala ngeen toog wala ngeen tëdd. Léegi kon nan la julli boobu mën a nekkaatee même tudd Yàlla boobu ba tey incha Allah? Ci aaya bi incha Allah nga leeral ñu ko.
Bu fekkee ne 3 minutes yi, yow yaa ngi ci biir sujet, dafa hors sujet, 3 minutes yi jeex, soo ma ne Moustapha soxla waat naa temps, ma doole la. Xanaa loolu neex na. Aca bismillah.
Mais vous n'allez pas choisir mes mots à ma place. Léegi nag, pour tontu, je vais aller à l'essentiel. Léegi xam nga salaat, xam nga oustaz yaa ma wax loolu li nga xamee ne waxuma ko. Man dama ne salaat moom mooy connexion déjà. Léegi si biir connexion bi la ñuy fàttaliku Yàlla, moo tax Yàlla tuddee ko ak zikr, fasaw ila zikrillahi wa zarul bay. Léegi maanaam yow mi sa keroog reformulé nga ne ma si biir salaat la ñuy def zikr, maanaam si biir salaat la ñuy fàttaliku. Léegi salaat boobu connexion la. Léegi connexion boobu, pour mu possible, il faut mu am koo xamee ne si moom la ñuy connecté wu, te moom moo nekkoon Muhammad. Moom la Yàlla yónni, mu am li mu ko jox pour mu jottalil ko nit ñi, mu wutal ko ay heure. Mooy keroog li nga wax, inna salata kaanat alal muminina kitaaban mawquta. Mu wutal ko ay heure yoo xam ne tey ji si yooyu la ñuy dem, ñu fekk ji nabi, mu daal di leen jottali le message, ñu di ko setantal en même temps, di setantal Alquran. Moo tax Yàlla bëgg na kuy setantal téere Alquran. Léegi nag salat connexion, parce que nekkul lu may inventé. Yàlla si boppam, man bi may xool baatu salaat, c'est beaucoup plus profond que nit ñi fu ñu ko tënk mooy prière. Salaat waxul prière, connexion lay wax, jokk boobu noonu. Léegi jokk boobu, boo leen ko paree, parce que dafa am ay heure. Par exemple, bu dee salaatul fajri la, boo leen demee fajr ngeen jokku, vous êtes connecté. Boo leen noppee, Est-ce que si saa si da ngay fàtte sa borom? Doo ko fàtte, mais da ngay continuer di ko bàyyi xel, parce que mooy tax nga mucc ci lu bon, nga mucc ci def ñaawteef. Moo tax keroog ma indi aaya bi: utlu ma uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimi sala inna salata kanat, inna salat tanha anil fahsai wal munkar wala zikrullahi akbar. Léegi Yàlla si boppam sax moo ñu xamal fàttaliku Yàlla, il n'y a pas, maanaam amul lu ko gën a mag, moom moo gën a féete kaw, parce que mooy tax tey ji nit ki sori ñaawteef. Mais waxuma ne salaat mi moom mooy fàttaliku Yàlla, maanaam salaat connexion la. Léegi ci biir connexion bi la ñuy fàttaliku Yàlla, te loolu du dog tant que nit ki il est conscient, nekkul di nelaw.
Amiral, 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 est-ce que dégg nga question bi la Oustaz Aba? Bàyyi naa la 2 minutes ngay wax. Est-ce que dégg nga question bi la Oustaz Aba laaj? Maa ngi lire commentaire, damay ree ba sonn rek.
Mais xelam rek lay ràbb di wax na ni dama lay indi aaya tegal la yow. Alxuraan ngay toog, ma indi la aaya alxuraan. Yàlla moo ni: fa iza xadaytumu salaat, boo leen paree ci julli gi, faskurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Boo leen paree ci julli gi, tudd leen Yàlla, ngeen taxaw wala ngeen toog wala ngeen tëdd. Kon naka la tudd Yàlla yooyu di nekkee même julli gi ba tey encore? Dama leen moom ñaari ate yi bokkul, ñaari ate yi bokkul. Kon li ngay wax yow ne dama am na ko micro bi, mbokk Michel bi la.
C'est bon, c'est bon, wàccee naa.
Voilà, kon yow dama la laaj aaya.
Maaleykum salaam.
Dama bëgg nga dellu ci alxuraanu karim, mais pas sa xel. Yow sa xel nga indi teg, waxuma la nga indi sa xel, loolu du xam-xam. Da nga ne alxuraan nga vérifié wu jiwoon. Dama bëgg nga looy wax nga indi aaya boo xam ne ci ngay référence oo ni lii mooy julli. Yàlla dafa tudd julli ba pare ci alxuraan, soo ngay wax zikru ko jàngal wax xam nga. Kon li Yàlla wax mooy: fa iza xadaytumu salaat fazkurullaha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubikum. Bu fekkee pare ngeen ci julli, kon pare ko julli ba pare, mu soogay wax tuddal Yàlla. Kon julli woowu mu nekk même tudd Yàlla boobu tey. Man la aaya bi léegi fii ni ñu koy déggee ci pas-pas bii nga wax yow ni jul ni mooy tudd Yàlla ci biir julli gi. Non, non, tekkiwul loolu. Bis naa kon da ngay ñëw nga leeral ko incha Allah, mais wax ma la nga wax sa xaar boobu dem laa bi teg jàll, déedéet, wax ma loolu. Aaya laa indi tegal la ko, man ne nga ñëw ci aaya bi incha Allah, mais yow nga génn aaya bi di wax leneen.
Amiral, bu fekkee ay boobu peut-être miinoo ko, ah, mën nañ cee jéem a indi référence wa ilaa nga ne Oustaz Aba boobu nekkuma ci à l'aise, ñu dem ci beneen. Wala kii nee na Moussa may ko une heure de temps.
Non.
Yéen da ngeen a soxor trop.
Aaya bi min naa ko te c'est maanaam
Ah, alhamdulilah, kon waaye ñëw ci kon.
Même aaya la ba si suratu juma: fa ida qudiyati salaat fantasiru fil ard waskurullah kasiran. Léegi tey ji Yàlla ba tey mu indi encore
Nga ni nga ne même aaya la ci lan?
Mooy si même formule la, maanaam li nga indi ni si aaya bi même formule la si suratu juma.
Déedéet. Déedéet.
Kii day caaxaan rek.
Déedéet, ku la ko wax? Ku la ko wax?
Ah, waskur la fa, waskurullah kasiran la'allakum tuflihun.
Connexion connexion bi muy wax, man boobu ba léegi foofu mooy sama problème quoi.
Non,
Connexion.
Amin, boo ñëwee foofu rek day génn day génn question Loolu dañ ñëw après.
Moom moo ko wax kat, déet, moom moo ko wax, moom moo ko wax. Bismillah.
Daa bëgg day daw de.
Dañ ñëw après. Liñ soxla mooy aaya bii.
Daa qudiyati salaatu fantasiru fil ard la wax, suratu juma.
Fa iza xudiyati salaat mooy bu ñu paree ci julli gi. Kon moom loolu moom De, non, di waxul fantasiru bi.
Waaye fantasiru fil ard, après lu mu ci teg?
Fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Tudd leen Yàlla ngeen taxaw wala ngeen toog wala ngeen tëdd, waaw.
Waaw, moom mais même formule la ak suratul juma, même formule la, parce que lépp tudd leen Yàlla la.
Moom fu ma waxuma loolu si biir. Boo leen paree ci julli gi, léegi tudd Yàlla boobu naka la maa nekkaat même julli encore?
Non, c'est que oustaz, xam nga lan nga comprendre. Par exemple, wax naa la, mën na la salaat connexion la. Connexion bi lan la? Mooy maanaam
Léegi nag yow maama yow rek, léegi connexion bi, Yàlla moo la wax nii ngay connecté wala yaay xool nooy connecté yow?
Mais Yàlla moo ñuy wax nu ñuy connecté.
Nan la Yàlla wax ni ñuy connecté alxuraanu karim?
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi.
Mooy yow dégg Dégg mooy yow dégg, loolu mooy tekki lan?
Maanaam tey ji nañ jokk ci yonent bi.
Salo fu muy tekki jokki jokk?
Maanaam jokk bi nekkul ne.
Déedéet, non, fan lay tekkee jokk laa wax? Ban làkk, ban làkk?
Mais c'est arabe.
Subhanallah, salo fu muy tekkee jokk?
Mu doon laaj ci connexion bi.
Mais maanaam tey ji xam nga oustaz, xam nga oustaz Xam nga oustaz, maanaam tey jii Yàlla buy employé.
Fan la salo? Non, fan la salo tekki jokk? Ma ñëw pare, Moustapha.
Waaw.
Officiel ko ay inna Allaha wa malaikatahu yusalluna en français, mu firi ñu fa la firi jóg. Fan nga yow gis nga, xam nga xam déjà ràññale woo baatu yusalluun ak yasilluun. Wallazina yasilluuna ma amara Allahu bihi an yusal. Yasilluun sar ba dañ koy maas ci suuf, mais yusalluun ci kaw lañ koy maas. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu wa salli alayhim inna fa inna salataka sakanun lahum. Kon bokk yusalluun ak yasilluun bokkul. Yasil mooy firi jokk, mais yusalluuna ñaan lay firi wala julli. Amul fi mu firi jokk, existé wul ci langue arab. Loolu moom da nga xool li ma nga làmbi leen, loolu moom foo ko jàngee, waaye loolu existé wul.
Non, xam nga oustaz, man su may xool, su may étudier baat
Dama bëgg nga wax ma connexion, naka lañ koy waxee ci arab? Connexion bi ngay wax naan connexion, connexion mooy ban baat ci arab?
Mais jokk boobu laa lay wax noonu.
Daa firiwul loolu.
Non, connexion laa la wax nag Mooy ban?
Daa aay bi nga jàng firiwul jokk. Xoolal benn aay.
Non oustaz, li nga comprendre, xam nga tey jii maanaam bu ñu employé benn mot, da ngay xool ci contexte bi ñu ko employé.
Déedéet, déedéet, non, non, déedéet. Munoo jël loo xam ne firiwul loolu nga firi nga dugal nga firee ko loo xam ne kii naan contexte du contexte. Baatu yusalluun musul firi jokk, amul fu mu firi jokk si langue arab, existé wul.
Non, loolu nekkul man maay employé loolu noonu, contexte bi.
Foo jëlee firi bi yow?
Nekkul Dama lay jox léegi, dama lay jox exemple.
Yow foo jëlee firi bi?
Xam nga tey jii Yàlla
Moustapha Wàcceel tere bi, wàcceel tere bi mu liir, wàcceel tere bi mu liir, wàcceel tere bi suuf tuuti mu liir, liir texte bi.
Bi Traduction classique la certes.
Amiral.
Allah et ses anges prient sur le prophète. Prie lañ ko def. Ô vous qui croyez.
Ana jokku?
Waaw, mais lii traduction classique la. Alquran dafa gën a yaatu.
Yow léegi sa traduction foo ko jëlee yow?
Mais boo demee par exemple le Coran seul, boo demee Coran seul, dinañ la jox traduction classique, ñu jox la monothéiste, ñu jox la beneen traduction.
Ah Ñooñu fan lañ jëlee loolu? Fan lañ ko jëlee ñoom? Ñi def Coran seul fan lañ ko jëlee?
Mais tey jii Non, man dama leen di wax, je vais vous parler, je vais vous parler sama méthode.
Ñi def Coran seul, fan lañ jëlee seen traduction?
Ñooñu ay nit lañ comme man, ay nit lañ comme yéen ñëpp.
Non, fan lañ ko jëlee laa wax, fan lañ ko jëlee?
Yow Pourquoi nga sukkandiku yow, pourquoi nga sukkandiku yow traduction moo wér?
Mais attends.
Foo ko teg?
Non, déedéet, man waxuma loolu. Il faut pas me faire dire ce que j'ai pas dit. Xam nga man li may wax, maanaam tey jii man su may étudier baat, damay xool racine bi mu bokkal.
Est-ce que yow jàng bay xam racine? Yow da ngaa jàng arab yow?
Non, mais tey jii est-ce que oustaz, man jàng naa arab, am na ci li ma Yàlla may.
Ah, xam nga langue arabe yow ba mën a xam ay racine beeg baat fii la fi cosaan, doo ko xam.
Non, langue arabe mënoo ko jeexal xam, mais tout le temps comme je suis un amoureux.
Yow jàng grammaire arabe?
Bien sûr, jàng naa grammaire kay.
Loo ci jàng?
Mais pare gu ma, maa ngi jàng ba tey grammaire ah.
Ah.
Waaw.
Amiral, bàyyi caaxaan.
Non, oustaz, xam nga dañuy su fekkee ne maam tey jii xam nga lu ma
Amiral, Ma ñëw, gis doo ñëw fekk loo xam ne existé wul ko bu ko firee asalaatu. Damay la tradition bu ñu la mës a indil, anglais, français, espagnol, doo fa gis jokk, existé wul. Asalaatu du firi jokk ci langue arabe, existé wul, existé wul. Xamoo nag baatu yasilluun ak yusalluun. Arab dafa am yasilluun, yusalluun, yaslawna. Leen séparé mooy bii dañ ko mas comme moo explique mu leer yow, benn rëdd ci kaw, bii rëdd suuf, bii ñu def ko benn sukkuun muy roro. Bu dee sukkuun bi toujours day firi soobu. Yasla naaran, yaslaaha. Waaw, yusalluun bu dee ci kaw ñaan wala julli. Inna Allaha wa malaikatahu yusallu ala nabi huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu. Waaw, wa salli alayhim wa ma kaana salaatuhum inda al bayti illa mukaa. Waaw, aqimu salaa inna salaata kaanat ala mu'minina kitaaban mawquta. Waaye bu fekkee ne ko mas suuf, wallazina yasilluuna ma amara Allahu bihi an yusal. Yasilluun, ñi nga xam ne dañuy jokk li nga xam ne Yàlla moo digle ñu jokk. Kon baat yi bokk la. Doo jël nag baat bee nga xam ne musul firi loolu, nga ne delloo firi na ay racine beeg racine bi, te yow sëñ bi, te yow jàngoo sax arab.
Mais oustaz, léegi da may déglu ma expliquer tuuti. Xam nga yasilun bi nga employé ak sal ak baatu salla, ñoom ñoo bokk racine boo xoolee. Yaa ngi comprendre?
Ku la ko wax? Ku la ko wax?
Non, oustaz, bu ma dog, bàyyi ma expliquer. Bàyyi ma expliquer.
Ku la ko wax?
Ñoo bokk nu, maanaam ñoo bokk racine, maanaam ñoo bokk si benn même racine bi mën nga ci bind moo yooyu yëpp. Yaa ngi comprendre? Léegi non, defal naa ko ma expliquer la. Léegi par exemple, xam nga si même aaya mooy même surat Ahzab, fi Yàlla di wax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Si même aaya la temps ñuy yegg si verset 56 bi, boo xoolee si kaw tuuti, fi Yàlla dina yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila, mu ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikati. Mu wax léegi lu tax loolu sallu boobu, lu tax ñu di ko def, mu ne li yuxrijakum min adulumaati ila nuur. Yàlla si boppam moo ñuy expliquer sallu boobu bu ñuy def, maanaam connexion bu ñuy def noonu pour mu jëlee leen ci lëndëm la yóbbu leen
Fan la xëy, fan la Yàlla wax ne mooy connexion bi? Foofu firi baat bi, foofu firi baat bi.
Contexte bi ngay xool, contexte bi mu employé.
Yow da ngaa jàng ba xam contexte ak ñàkk contexte, amiral. Lu ngay jékki-jékki lii benn ay ne contexte, ban contexte la? Ban contexte moo la woon loolu lay firi? Noonu la ñuy firi alxuraanu karim. Noonu la ñuy firi alxuraanu karim, amiral. Da ngay jege ne contexte bi nangam.
Oustaz, yow da nga jàpp ne amiral comme du arabal quoi, moom après xamul dara.
Mais amiral, man damaa bëggoon nga wax ma connexion ni ñu koy waxee ci arab. Loolu laa bëggoon xam. Pape, xaaral.
Est-ce que man mën Waaw.
Amiral. Connexion ni ñu koy waxee ci arab rek, loolu rek lay laaj.
Ma ñëw rek. Xam nga Yàlla dafa ni huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu, malaaka yëpp. Léegi malaaka yëpp ni ñu connecté nit ñi, malaaka yëpp ni ñu connecté nit ñi, te Yàlla ne wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa, wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa ba. Léegi malaaka yëpp, wax ma ban système la ñu connecté nit ñi, wax ma ko incha Allah.
Mais yow chaque jour malaaka yi ñooy def relais ci nit, ci doomu adama.
Amiral, Amiral,
Yàlla lu mu wax
Ban aaya ma ban aaya ma la ko wax?
Mais non, oustaz, du demee noonu. Maanaam tey ji boo ma laajee benn question, ma commencé
Ban aaya ma la ban aaya ma malaaka yi ñoo relewante?
Il faut pas, lii cacophonie la, je n'aime pas vraiment. Maanaam tey ji boo ma posé benn question, ma commencé développer.
Amiral.
Il faut pas, waaw.
Amiral, xaaral, amiral, ba ma jàppale la. Amiral, man ba ma jàppale la. Léegi yow aaya bii nii, su fekkee ne da nga cee bëgg a taxaw, yow bu fekkee ni muslim seul nga bëgg ma dem, mën naa fa dem. Bu fekkee daa am benn traduction boo bëgg it, boo ma ko joxee, man mën naa ko tafal fii. Après ma may la temps nga wax comme ça li nga bëgg a développer nga mën ko développer.
Waaw, maanaam Coran seul, boo jëlee par exemple aaya bi, nga xool baatu sallu foofu noonu, nga xool traduction monothéiste, nga xool classique, nga xool lépp, di nga gis ne que si biir racine yi, maanaam tey jii baatu sallu am na fu muy signifier connexion. Léegi nag yow da ngay xool si contexte bi Yàlla employé, nga xool léegi si traduction yi ban contexte moo gën a adéquat ak li Yàlla di exprimer fii, parce que Yàlla lépp lu muy exprimer day am sens.
Léegi wax ñu léegi malaaka yi, léegi malaaka yëpp la Yàlla wax. Léegi da nga ñuy wax malaaka yëpp dañuy connecté nit ñi ci alxuraan ngay indi, ci alxuraan bu indi sa xaatu bopp yow.
Mais oustaz, vous êtes sans savoir que ni nit, doomu adama, Yàlla bàyyiwu ko nii nii kese.
Léegi
Am na ay malaaka yoo xam ne tey dañuy def ay relais. Yaa ngi comprendre? Par exemple Yàlla bu muy wax Yàlla bu muy wax tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha, bu muy wàccee.
Ban aaya moo ko wax? Ban aaya? Malaaka yi ci koy def relais, ci ñan? Malaaka yi ci ñan lay def relais, ci ñan? Léegi wax guddi leeti xat la Yàlla wax de.
Non, si
Ci yan nit la ñuy relais, ci yan nit?
Mais si doomi aadama.
Li nga wax ci guddi leetu xat la Yàlla wax, ci yan nit la ñuy relais foofu? Man fii ma ko ci aaya bi.
Actuellement sax, actuellement am na ay malaaka yiy relais, yiy def ay relais entre ñun nit ñi.
Ban aaya moo ko wax?
Oustaz, oustaz, man dama moom sax aaya bi mu indi nii, malaayikati war ruux. Léegi na ñoo ñooy ñan? Ruux mooy kan?
Non, da koy génne feneen kon. Boo fa duggee da koy génne foofu.
Non, moom moo ko indi, aaya bi moo ko indi. Kon loolu dalay daaneel.
Non, Ba amiral, boo fekkee lépp lu mu indi nga toppaat ko ci rek, da ngay génn sujet bi.
bàyyil boobu.
Waaw.
Amiral, liñ la bëgg a wax mooy Yàlla muy aaya bi nga layee mooy huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu la wax ak ay malaakaam. Kon malaaka yëpp la. Léegi bu dee connexion la ci nit ñi, léegi Yàlla day connecté ak nit ñi. Léegi malaaka da ngay wax système bi malaaka yëpp di connecté nit ñi nan la? Bismillah.
Léegi balaa moo tontu ci laaj boobu, Saba, même rek. Amiral.
Bismillah.
Déedéet.
Defe naa fii moo nekk Coran seul. Yéen ñëpp yéen a ngi koy gis. Premier bi ma yore man, li ma gis xëy na nag, xaaral ma def ko nii ngeen di ko gisee moom. Premier bi mooy bii. Fii prie la def, certes Allah et ses anges prient sur le prophète. Ñu dem ci deuxième bi, xaaral ma indi ko bu baax, ñëpp xam ne li may wax moo nekk nii. Gis nga, prie la wax. Ñu xool deuxième bi, mu ne les anges aident et soutiennent, moo ñoo koy dimbali. Beneen bi mu wax lan? Les anges soutiennent le prophète. Beneen mu wax lan? Les anges entrent en contact avec le prophète.
Waaw, loolu mooy connexion nag.
Ah de, non, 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 entrer en contact ak connexion bokkul. Cheikh bi, defal ndànk rek nag.
Ah voilà. Li lay waxati Gis nga li lay waxati, entrer en contact, ku xamul ne loolu mooy connexion kay, après doo comprendre.
Man nee naa yow laa bëgg a faral.
C'est comme ça, quand je parle, vous n'écoutez pas.
Amiral, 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 Amiral.
Ouais.
Man de moom waxuma ay affaire traduire ndax dégguma tubaab
Jamais.
Xam nga même ma ñëw, même ma ñëw rek, même ma ñëw, Moustapha, même ma ñëw, mbokk bi.
waaye
Gis nga Yàlla lépp li mu wax ci malaaka yi, moom moo ko firiwaat ci Alquraanu Karim, Suratul Ghafir aya 7: allazina yaxmiluuna al arsa, malaaka yi nga xam ñoo yéen aras, wa man xawlahu, ak malaaka yi ko wër yëpp, mooy ci malaaka yi, yusabbihuuna bi hamdi rabbihim, dañuy sàbbal sant seen borom, wa yuminuuna bihi, ñu gëm ko, wa yastaxfiruuna, ñuy jéggalu, lillazina amanu, ci nga xam ne gëm nañ Yàlla. Lu ñuy wax: rabbana, yow suñu borom, wasi'ta, yaatu na, kulla shay'in rahma, sa yërmande yaatu na fépp, wa ilma, xam-xam, faxfir, na nga jéggal, lillazina taabu, ñi nga xam ne tuub nañu, wattaba oo, ñu topp, sabilaka, sa yoon, waqihim, nga musal leen, azabal jahim, safaram jahim. Kon Yàlla bu ne inna Allaha wa malaikatahu yusal huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu, kon malaaka yi ñoo ngi ñaan ñoom tamit. Moom Yàlla mooy ñaan ak i malaakaam. Kon Yàlla ñaanu malaaka yi, Yàlla indi na ko suratul Ghafir aya 7. Malaaka yi dañuy jéggalul Yàlla, di ñaan, di jéggalul ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla ngi leen muccal, teg leen ci siraatal mustaqim te muccal leen ci mbugalum safara. Kon ñaanu malaaka yaa ngoog. Kon Yàlla saxal na malaaka yi ñi ngi ñaan ñi gëm Yàlla.
Non oustaz, loolu firiwul ñaan. Oustaz, firiwul ñaan.
Lan?
Léegi.
La mooy ñaan.
Amiral.
Waaw.
Amiral, même boo demee ci détail sax, boo demee ci détail sax, man gisuma fi connexion.
Léegi léegi Moustapha, da nga may joxaat 2, 3 minutes ma exprimer.
Déedéet, déedéet, sëñ Amiral, déedéet, déedéet, sëñ Amiral, taxawal.
Ok.
Sëñ Amiral, taxawal balaa ngay dem. Maanaam man du ma wax ci affaire traduire, waaye maa ngi wax ci allugatul arabiyya rek ci laay wax. Après mu bàyyi ñoom sëñ Aba ñu développé. Bu dee ci allugatul arabiyya, sànq ba de yaa ngi wax yusalli ak yasilu ñoo bokk ay racine. Xamal ni bokkuñu racine. Yusalli mu ab mudaari la, fi'lul maadin gi moo di salla, masdar bi mooy tasliyatan, ismu masdar bi di assalaatu. Bokkut ak yasilu. Yasilu fi'lul maadinam mooy wasala, mudaari bi doon yasilu, masdar bi doon waslan. Yooyu bokkuñu. Te bu dee assalaatu ci luga, li muy tekk mooy albaraka, barke. Danañ ko waxee lu mel ne allahumma salli ala ali abil awfa, dana ko tekki. Dana tekk alqiraatu, jàng, ni ko lu mel ni li ñëw ci suratul Isra yi ci jeexantal ba, wala tajhar bi salaatika, foofu am nañu ko tekki qiraa. Dina tekk alkanais, maanaam kanaisul yahud, ñëw na ci suratul xajji, walaw laa dafullahi nnaasa baadahum bi baadin la huddimat sawaamiu wa biyau wa salawaatun, mooy kanaisul yahud. Dina fekk dina firi adduaa bi nga xam ne sëñ Aba sànq ba dem mu ngi koy tudd. Dina firi tamit addiyaanatu, ñëw na ci Alquran, suñ borom di wax xikaayatan an qawmi Shuayb, qaalu yaa Shuaybu asalaatuka, foofu diina lay tekk. Yii yépp kon jox naa la ci misaal ni la war ni baat jëmmu baat bi dina tekki yii. Yow na da ngaa jël baat bi bëgg ko tekkee jokku wala lu mel ni ay affaire wu connexion. Da ñuy indi ci allugatul arabiyya foo xam ne baat bi rot na fa tekki loolu. Bu ñuy yóbbul ci traduire en attendant, lii allugatul arabiyya la, ci dañ koy àtte, waaye kenn du ko àtte ci traduire tubaab wala beneen traduire.
C'est comment, Pape, li nga fi indi loolu, maanaam da nga ko jàngee ci téere benn borom xam-xam, n'est-ce pas?
Lii téere borom xam.
Jàngee ci traduire.
Lii langue arabe nga téere borom xam.
Yow wax la arabe.
Site boobu, site boobu ngay dem.
Lii langue arabe Langue arabe nga téere borom xam.
Site boobu. Eh Farouk, yow site boobu ngay dem di jëli kii, ñooñu ñan moo ko bind, ñan ñoo ko bind? Moom laa laajoon léegi.
Wa non, waaw, moom laay si moom laay ñëw si moom laay ñëw.
Non. Muslim seul kii boobu, seul boobu ngay jël, kan moo ko bind?
Non, si moom laay ñëw nii, xam nga.
Ah.
Déjà
Déedéet, déedéet, tontu ma rek, kan moo bind site boobu?
Pour moom pour moom Benn waay moo bind téere rek ni nangam la mu jël.
Dama bëgg.
Franchement.
La lii langue arabe la, langue arabe la, te alxuraan ci langue arabe la ko Yàlla wàccee. Yow yaa war a indi preuve ci li ngay wax.
Mais Moustapha, quand même, sa invité boo ko amee, da ngay bàyyi mu développé.
Yow ci preuve.
Waaw, effectivement, wax nga dëgg rek, parce que booba léegi ñoo lay sëqatoo, bàyyiwuñu la nga développé. Léegi dama leen
Franchement.
May leen ko, may leen ko, may leen ko deux
xaaral.
Man tey
wala
Waaw, wax na dëgg.
Man ragaluma
trois minutes.
Wax na dëgg.
Waaw. Déglul.
Ragaluma ku ma ne.
Déglul, déglul, ñu may la. Déglul ñu may la, may ko deux wala trois minutes.
Wax na dëgg. Nañ ko may Léegi naa ko may 3 minutes, mais amiral, bu fekkee da ngaa bëgg a dem ci Coran seul, indi fa traduction yu bëri bëri, mooy li ngeen waxoon ne alxuraan liir xam la rek da parce que foofu day daanu daal, ndax traduction yu bëri bëri ñoo ngi fa. Bàyyi may 3 minutes ngir Yàlla.
Afalaa yatadabbaruuna alquran.
Waa xaaral, man warantuma. Mbokk yi, ngir Yàlla rek, nañ ko may 3 minutes yi moom mu développé. Même bu fekkente ne day wax naan 5 plus 5 égale 1000 sax, nañ ko bàyyi mu wax rek, parce que wax na dëgg boobu léegi moo ngi bëgg wax ñu koy dagg tamit. Waaw, te loolu bokkoon na taxoon mu ne dootul ñëwati ci panel bi. Léegi kon say 3 minutes ñoo ngi noonu.
Waaw, léegi xam nga tey jii boo demee si benn téere borom xam-xam nga am li nga fa jëlee ay renseignements, ñëw tari ko fii, du am solo, parce que Yàlla li mu namm ci ñun mooy nañu seetantal téere bi, ñu bàyyi ci xel, ñu demee ci, parce que Yàlla mooy gindi, Yàlla mooy réeral. Yaa ngi comprendre? Léegi tey nee naa leen baatu sallu day firi connexion. Mooy sànq bi ngay dugg si Coran seul, nga xool différentes traductions, nga gis ni que ñi traduire ko les gens entrent en contact, entre en contact. Celui qui entre en contact avec quelqu'un, maanaam il se connecte avec cette personne là. Léegi yonent moom Muhammad, moom la Yàlla may nit ñi entrer en contact avec lui pour lan? Mu jox leen le message, le Coran. Léegi message boobu nag, bu mu leen ko joxee ba noppi, léegi bu contact bi jeexee, parce que contact bi dafa am ay heure, ñoom buñ demee nekk seen i préoccupation, buñ demee nekk seen i préoccupation, contact boobu du dog mukk, parce que la leen yóbbu si contact bi, Yàlla loolu lay bëgg mu continuer. Ma moo tax mu ne bu leen fàtte Yàlla, da leen ko fàttaliku tout le temps, da leen bëri li ngeen fàttaliku Yàlla si journée bi. Jël dem ngeen jëli contact, seetantal ngeen téere bi, parce que Yàlla loolu la bëgg ñu seetantal téere bi. Parce que boo xoolee baatu sallu, Yàlla si boppam fi Yàlla di ne fala saddaqa wala salla, mu ne walakin kazzaba wa tawalla. Yàlla si boppam, boo xoolee contexte bi mu employé baatu sallu, da ngay gis ni que fii connexion lay signifier, parce que celui walakin kazzaba wa tawalla, tawalla, celui qui a tourné le dos, ça veut dire que il n'est pas entré en contact. Donc da ngay gis que Yàlla si boppam moo employé baatu salla, mu indi contraire am si suuf. Yaa ngi comprendre? Yooyu yëpp dafay junju xelu nit ki pour mu comprendre salaat lan lay signifier si téere Alquran bi ko Yàlla employé. Salaat pour mu am njëriñ. Man foofu laay dem, moo tax damay xool, damay jël baatu salaat, ma xool racines yi mu bokkal si téere Alquran pour jéem a comprendre le message. Yéen a ngi comprendre? Moo tax ma ne leen, au bout du compte, prière bu ñuy wax naan prière, salaat bi Yàlla employé si Alquran, c'est pas composé de rakat comme ni ngeen ko foogee. Loolu ay connexion la woon, te c'était possible uniquement quand le prophète était vivant. Donc nit ñooñu yi daan nekk en connexion avec le prophète, message boobu lañ ciy jëlee, mooy Alquran. Te message boobu, bu ñu ko jëlee ba noppi, dañ ko di fàttaliku dans la journée. Moo tax keroog ma joxe les trois dimensions de zikr, mooy fàttaliku Yàlla, mooy li nga xam ne da ngay fàttaliku Yàlla ci sa xol te du dog tant que nelawoo, tant que tu es conscient, ak fàttaliku Yàlla ci jëmm, maanaam renoncer à des péchés, nga nar a def bàkkaar nga renoncer wu, ak fàttaliku Yàlla ci làmmiñ, mooy tey nga gis benn kéemtaan nga tudd, nga daal di tudd Yàlla, genre subhanallah wala alhamdulillah ci làmmiñ, mais nekkul loo xamee ne tey ji performance la. Man loolu laa leen bëgg a expliquer pour ngeen comprendre. Donc j'ai pas peur que ma weddi quoi, mais na nga ko teg ci yoon, nga teg ko ci xam-xam, ci ay preuves yu leer.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Incha Allah dinaa la joxaat temps.
Nga ñëwaat. Moustapha, benn kii rek laay wax.
Ma ñëw benn.
Lii moo lii boo demee ci Philosophie de la sémantique
Aba, balaa ngay développé.
Ah.
Balaa ngay développé rek.
pérenne di nga ko fekk De la
Non, même
Non, Amine ba pare rek.
sémantique de la philosophie pérenne di nga ko fekk.
Benn minute laay war a jox, benn minute donc laay war a jox la.
Non, Oustaz, yow kay di nga jël lu weesu benn minute kay, yow kay faaw nga leer.
Mooy
Waaw, moo tax
Li faaw nga leer.
Xam nga boo nee Boo nee inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, mooy dañ doon connecté ak yonent bi.
Minute bi gàttal.
Léegi malaaka yi yëpp ñoo doon connecté yonent bi ci naka? Ndax Yàlla fa yónni yonent bi ci malaaka yi. Léegi Yàlla inna Allaha wa malaikatahu la, Yàlla ak ay malaakaam. Bu dee indi Alxuraan ngeen wax, Yàlla benn malaaka moo ko indi, nazala bihi ruhul amin. Waaye ak ay malaakaam la wax, malaaka yëpp, Yàlla ak malaakaam yi. Kon léegi lañ da ngay wax malaaka yëpp nan lañ doon connecté yonent bi, nan ci naka nga leeral ñu ko Alxuraanu karim. Kon li may wax, da ngay wax di sànni, mooy li nga wax dafa sax jubul, du arab, yaa ko ràbb sa xel teg ko. Boo tax lépp sa xel nga ràbb, doo benn aaya boo indi teg ko. Déjà lii moo doy war. Yàlla yónni ci yow yonent, roy loolu ko, yow nga doyloo sa xel, jàngoo, xamoo, dem di ràbb sa xel di teg, di Yàlla sa xel dañ connecté wu nangam ak nga jël fii nga boole fee. Amiral, dellul ginnaaw ci caaxaan yii nga nekk. Julli Yàllaa ko digle, inna salaata kaana ala almuminina kitaaban mawquuta.
Léegi yow mooy lan? Kon yow fekkee da nga ne mooy jël, da nga ne saxaaba yi ñu doon jëlee ci yonent bi alxuraanu karim, loolu mooy connexion bi. Léegi ñun ñi saxaaba yi doon connecté, ñun daa bokk ñu doon connecté ñun. Ko Yàlla dafa ne saxaaba yi ñoom noonu la ñu connecté, mais ñun ñu connecté neneen. Léegi mooy ndax kon mooy Yàlla bu ne jul daa may waxtu, kon waxtu booy da nga war a jàng alxuraanu karim, loolu la tekki. Waxtu bu ne, waxtu bu jëlee da nga taxaw ba zikr, def say zikr, dem sa yoon. Léegi Yàlla bu ne wa aqimu salaa, taxawal leen julli, fii lu am ne ndigal la. Kon moom mi la jox ndigal li mooy wax ne taxawal julli, wala Yàlla moo lay bàyyi nga taxawal nu la neexee yow? Loolu ban diine la? Yàlla fi ñu digal loolu pare, moom Yàlla mën a wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, yéen ñëpp jàppale ci boobu Yàlla te ba mu tàqalikoo. Kon Yàlla lam ñu sant mooy wa aqimu salaa wa atu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun. Taxawal leen julli, jox leen asaka, mais mel na Yàlla ni ñu ko defee, mu ne topp leen yonent mu jàngal leen ko. Kon yonent moo jàngale julli, mais li nga wax lu julli. Indi naa la sànq saar, fa iza xadaytum salaata fazkurullaha xiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Soo leen paree julli, kon nga xam ne julli leneen la, bokk ak tudd Yàlla. Na ngeen tudd Yàlla, ngeen taxaw wala ngeen toog wala ngeen tëdd. Nga xam ne kon julli ak tudd Yàlla bokkul. Te yow da nga jël tudd Yàlla mooy julli, connecto du tudd Yàlla. Te Yàlla nee na boo leen paree ci julli gi, tudd leen Yàlla. Moo xam ne dangaa taxaw, kon nit ki bu mën naa taxaw tudd Yàlla, mën naa toog tudd Yàlla, mën naa tëdd sax ci laa tudd Yàlla. Kon loolu du julli, déedéet. Kon julli beneen mbir la. Kon inna Allaha wa malaikatahu, Yàlla ak ay malaakaam la wax. Bu dee da nga ni mooy léegi malaaka yi la ngay wax nan lañ doon connecté yonente bi, nan ci naka malaaka yépp Yàlla bi, te Yàlla nee na wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa, moom rek xam ay soldaram ñu toll ndax bari. Léegi malaaka yépp da ngay wax ci système bi ñu doon connecté yonente bi ak luñ doon connecté yonente bi, ndax Yàlla dafa yónni yonente bi ci malaaka yi ba malaaka yi jël si moom di jàng si, wala malaaka yëpp ñoom maa ngi ko indi alxuraanu karim. Kon lii may wax yooyu wax joo xam ni sa xel ngay ràbb bi teg la waa ji wax sax nga ay téere naa du téere. Yàlla moo wàccee Alxuraan ci làmmiñu arab, bi lisaanin arabiyin mubiin, ci làmmiñu arab bu leer. Inna anzalnaahu hukman arabiyan, maa ko wàccee muy loo xam ni lam ate yoo xam ni arab la. Kon arab la. Kon boo ko bëggee xam faw moom da nga xam làmmiñu arab. Kon waa ji li ma tegal sànq, loolu la làmmiñu arab tëdde. Pas ay da nga dem fekk benn bi ko bind ngay téere nangam, déedéet. Loolu la làmmiñu arab noonu tëddee, génnut loolu. Pas ay waa ji moo ko bind si téere nga xam ni déggin boppam la, déedéet. Non, non, yow noonu nga ko bëgg a jàppe, demeewut noonu. Moo yow la nga wax du preuve bu xam-xam, sa ràbb xel nga ràbb rek teg. Te li ñu soxla woon mooy indi ay aaya prouvé ko. Inna aaya laaj la ndox Yàlla ne boo leen paree ci julli gi tudd leen Yàlla nangam nga ñu firi ñu séparé ñu ñaar yooyu mu demee, mais rek nga fa bàyyi di wax leneen. Wax naa la ne Yàlla bu ne moom ak ay malaakaam ñooy julli ci yonent bi, bu ne da ngay julli connexion la, nga ne leen ñu kon malaaka yow da nga connexion Yàlla may wàcce alxuraanu karim. Léegi connexion malaaka yi mooy lan? Malaaka yi seen connexion yonent bi mooy lan? Kon lii du xam-xam, da ngay ràbb si xel teg Cheikh Moustapha.
Ah, sëñ Aba, Barakallahu fiik.
Ok. Alamin.
Sëñ Amiral.
Alamin, da nga bëggoon ñëw wala xaar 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 Alamin.
Waaw, bien sûr, dama bëggoon a ñëw parce que
Rek mooy
Non, xaar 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 Alamin ñëw.
pour tontu question pour tontu question oustaz rek.
Ah, Faro, xaar yow, dama naa joxaat temps incha Allah, xaar Alamin ñëw.
Waaw, maanaam Farouk dafay ñëw, dafay indi benn concept bu bees muy connexion. Léegi man dama ko bëggoon laaj connexion boobu muy wax, connexion bi kañ lay commencé, connexion bi kañ lay jeex, ndax connexion bi dina dagg?
Mën naa si tontu quand même.
Loolu laay déglu, loolu laay déglu.
Waaw, léegi xam nga sànq man maam yéen du ngeen ma déglu quoi, genre dama ne connexion.
Non, tontu ma rek nag.
Da ngaa bëgg may temps, da ngaa bëgg may temps aussi.
Tontu ma rek. Waaw.
Waaw, bien sûr, bien sûr.
Expliqué ma nag.
Waaw.
Parce que yow li nga wax fi yëpp ci connexion bi di ko wax nii, loolu c'est la sémantique de la philosophie pérenne.
Léegi dama lay may temps.
Xam ñëpp xam nañ ko. Maanaam yéen dañoo jël ay mbir wëlbati ko jox leen ko, ngeen jël loolu bëgg ko remplacer li nga xam ne moom la suñu yonent bi nga xam ne moom connexion directe la doon am, bu fekkee mën naa utiliser ce terme boobu. Mais connexion boobu du connexion boobu tout le temps boo xam ne bu dul Yàlla mooy digale connexion boo am. Yow boo jógee di julli, yow yaay uti connexion. Est-ce que Yàlla bu la fekk siwul yow di nga am connexion? Maanaam lii c'est de la philosophie, c'est de la pure philosophie. Loolu rek laa bëggoon wax, ñu continuer leen.
Waaw, léegi Farouk, dama la jox temps nga tontu ci question yi, mais bëgg naa aussi nga leeral ñu naka ngay jullee.
Waaw, moo tax il faut nga bref quoi, nga tontu question yi. Waaw, su nga leeral ma yow naka ngay jullee daal. Léegi maanaam may 3 minutes, su fekkente ne temps bi kiiwul, ma door ko bu soobee Yàlla. Ata bismillah.
Waaw, léegi pour tontu déjà, pour tontu oustaz si la mu wax mooy naka la malaaka yi, xam nga tey par exemple wax naa ko, ma ne ko Yàlla dafay yebal ay malaaka ci doomu aadama ñu
Non, yonent bi la wax de, yonent bi. Yàlla waxul ñun de. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi.
Mais nit ñi Non, pas si aaya bi
Yonent bi la wax, yonent bi, pas ñun ñi. Yonent bi.
Maa ngi ñëw oustaz, après oustaz, après mën nga kii, mën nga reformuler sa argument, yaa ngi lekk sama temps.
Voilà.
Maanaam tey ji képp ku koo xamee ne tey mbindeef la ci nit, Yàlla yebal na la malaaka ci yow boo xamee ne day def relais, di veiller sur toi. Loolu Yàlla moo ko wax ci Alquran. Ay malaaka day veiller ci nit, doomu aadama, par devant ou par derrière, ay malaaka ñiy def ay relais. Léegi nag yooyu noonu yi ay malaaka yi nga xamante ne dañoo bokk ci rang Yàlla, Yàlla moo leen yebal, moom moo leen yebal parce que ñoom moom la ñuy liggéeyal. Donc Yàlla bu employé terme malaaka yi, ça veut pas dire que tout, maanaam tey jii sans exception ñooy wàcc di def connexion boobu noonu. Mais dina am spécial.
Léegi fan la Fa la ko Yàlla waxee loolu?
Non oustaz, bàyyi ma jeexal après. Bon, man j'ai pas peur en tout cas que kii indi contre argument, j'ai pas peur parce que loolu la quoi. Man dama bëgg a xam, moo tax tey jii quelque chose de logique boo ma ko joxee rek, man je suis honnête, même su ma reconnaître yow
Waaw, gis nga ne yokkalaat naa le temps, defal ndànk, defal ndànk. Xam nga yokk naa sa temps bi, mais aussi dañoo bëgg boo dee wax Oustaz Aba buy wax fii dañ koy laaj référence. Nga wax boo demee ci ay sànkam, verset sànkam, comme ça kenn du la dagg. Boo fa waxatee lenn, dañu bëgg nga joxe référence yow tamit. Bismillah, kon ne bu jaree ma yokkalaat naa la yokkalaat bu soobee Yàlla.
Bon, xam naa avec oustaz ça va pas être possible parce que moom tout le temps daf may tontu. Léegi damay tontu Al Amin, connexion bi nu muy demee.
Déet, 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 bu dagg li ma laaj amin ñoo ci ba pare.
Non oustaz, yow parce que damay commencer wax rek.
Dama lay bu sama wax na dama lay bàyyi ñoo ci li ma wax rek. Yàlla ma ñëwaat ci question bi. Yàlla inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, waxul si ñun ñii de. Ñun koy defe ne yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi. Kon Yàlla ak ay malaakaam, bu dee connecté nga wax, dafa ne ko ci yow. Kon ñu nga connecté ci yonent bi ñoom, waxul si ñun, waxul nit ku ne. Kon ay boobu moom loolu la wax. Kon li nga wax ni connexion ni malaaka yi ko yëpp di connecté ci yonent bi nan la. Mais bu la wax ne kenn ku ne Yàlla ba ci yow, waxul kenn ku ne di fii, yonent bi la wax. Kon di nga ñëw nga leeral loolu. Ma laaj lu leer nañu.
Xam nga loolu déjà bi ko Yàlla di wax, ñun on n'était pas vivant, te pourtant ñëw nañ ñu boole suñu bopp ci alladina amanu yi, ñu boole ci suñu bopp. Yaa ngi comprendre? Te pourtant Yàlla instant bi muy wax loolu, il parlait avec des gens qui étaient vivants, ñi nga xamante ñi ngi woon déglu le messager. Ñun alquran luñ ci, maanaam ñun alquran luñ ci am, ñun suñu génération, on n'a pas vu un messager physique bi nga xam ne gis nañ ko nii suñu bët, gisuñu ko, on n'a pas été averti physiquement. Ñun li ñu war mooy ñu setantal alquran, ñu xool téere bi di ko setantal, di ci bàyyi xel pour comprendre lan li nga xamee ne moom moo passé woon jamono yonente, ñu jël ci message. Parce que le but c'est pour nit ki baax la, yore jikko ju rafet. Parce que jikko ju rafet yooyu noonu, képp ku baax yore jikko ju rafet mooy tax ëllëg nga bénéficier wu aljana. Parce que Yàlla buy wax ci alquran alladina amanu wa amilu salihat, lay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy bénéficier wu aljana bi. Waxul ne ñu dàkk sëgg ak siggi. Moo tax man leen la prière n'est pas composée de rakaat comme ni ngeen ko foogee, mais connexion la bi nga xamante ne daan nañ ko def pour jëli message, information ci yonent. Maintenant, quant à moi, comment je fais mes prières? Parce que nee naa leen man salaat mosuma koo wàcce. Man je suis tout le temps en perpétuel salaat, sauf quand je dors, je suis inconscient. Salaat bi mooy lan? Mooy damay fàttaliku Yàlla ci message am.
Même instant bi nga nekkee ci TikTok bi, yaa ngi julli kon?
Bien sûr, parce que ay damay jaar ci ay aaya.
Ok, très bien, Continuel.
Damay jaar ci ay aaya di ko jéem a comprendre. Maanaam loolu mooy tax tey Yàlla indi benn lumière ci sa xol, parce que la lumière d'Allah moom mooy permettre nit ki comprendre bu la Yàlla éclairer. Parce que tey ji bët kese nii mënul gis, il faut nga taal lampe ci biir lëndëm. Boo leen nekkee, il faut ñu taal lampe pour bët mën a gis. Pourtant bët baa si biir lëndëm, bët baa ngi xool, mais lu tax gisul ci lëndëm? C'est parce que amul lumière. Léegi lumière boobu noonu Yàlla moo koy def ci xolu nit pour mu mën a comprendre les messages. Léegi message boobu noonu, man sama prière nu ma koy defee, su ma jëlee benn aaya bi nga xamante Yàlla wax na ci, bàyyi na ci benn message, j'essaie de comprendre le message véhiculé, lan la fi Yàlla bëgg a wax. Léegi si biir setantal boobu noonu, parce que je suis sincère, bëgg naa comprendre. Quand tu es sincère, tu le verras, Yàlla da lay may nga comprendre ba nga xama ba nga am ci yàqiin, nga xam ne carrément lii Yàlla wax, lii Yàlla kii, lii may jéem a comprendre ni lii ma Yàlla wan nii, man ci sama xel loolu moo nekk.
Man awma ci benn sikk sàkk. Je sais que la salat n'est pas composée de rakat. La salat, c'est quelque chose qu'on fait pour se rappeler, maanaam fàttaliku Yàlla, moytu lu bon, def lu baax, yore jikko ju rafet, dimbalante ba ëllëgee ñu mën a bénéficier wu li nga xamante ne mooy récompense bi ñu Yàlla réservé. Yaa ngi comprendre? Bon, temps bi li may bëgg a wax yépp, temps bi day gàtto, mais quand même je vais pas violer.
Àggale ñu ci nan ngay jullee, leeral ñu nan ngay jullee, naka ngay jullee. Leeral ñu ko.
Man sama Salaat, man sama salaat tout le temps mooy essayer de comprendre le Coran. Moom mooy sama salaat tout le temps. Maanaam xol bi nga sama xol musul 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 wàcc di fàttaliku Yàlla, di fàttaliku sunu borom ci la muy wax bu leen njaaloo. Pourquoi mu wax loolu? Pourquoi mu ne bu ñu njaaloo? J'essaie de comprendre les mystères yi nga xam ne tey jii, les mystères du Coran, j'essaie de comprendre. Loolu moom mooy sama salaat tout le temps. Mooy tax tey jii Mooy tax ma maintenir cap bi bañ a chavirer.
Karo. Karo. Ah, c'est un Sa temps jeex na. Léegi man la ma la laajoon, yow booy julli, sa connexion boobu kañ lay commencer, kañ lay jeex, ndax day dagg wala day continuer? Xam nga yow lii laa la laajoon. Ak yow nooy xamee ne yow connecté wu nga?
Connexion bi wax, pourtant tontu naa ko, yaa ma déglu de. Ma ne sauf quand je dors, su may nelaw, su may nelaw moom yaa
Déet, déglu Non, waxuma booy door. Léegi yow boo toogee, yow fi mu nekk, yow da ngaa connecté wu fi mu nekk, yaa ngi wax ay da ngaa connecté wu.
Non, man dama connecté wu.
Amiin, yaa ngi koy yàqal de, moo ngi julli de, moo ngi julli de, instant bi mu ngi julli.
Bismillah, baal ma, ñëwal ci julli gi.
Yaa ngi koy yàqal julli géem de.
Cinq Sànq ba léegi, non, sëñ Aba, sànq ba léegi maa ngi ñaan, waaye daa mel ni gars yi ñu ngi may kii rek, dagg rek de. Maa ngi ñaan sànq ba léegi, sëñ Amiral. Lii ma la jox ab takk-takk la boo xam ne jëmul ci Alquran dong, waaye ci buntu xam-xam la jëm. Moo di amoo droit ñu traduire ab baat, moo xam ci làkk wuñ ko mën a jëlee ak ci làkk wañ ko yóbbu, nga xool nañ ko traduire, nga ni baat bi de am na lu mu ciy déggee, nga koy saxal lu dul dangaa dellu ca texte cosaan ba. Maanaam amoo droit dem ci ab traduire nam fa firé baat, nga jàpp ne ko loolu day firi connexion, nga bëgg koo saxal lu dul dangaa dellu ci texte la kii Alquran, ci texte arabe ba, ndax nangu na loolu. Bu nangoo loolu nga door koo saxal, bu nanguwul loolu amoo droit saxal ko. Kon baat xumu foo mën a jëlee ab traduire, waaye bu dee nañ ko traduire dafay firi connexion wala mu nduru luy firi connexion wala ñu mën caa déggee connexion, xamal ni du sax lu dul ni baat bi nga xam ne moom la suñ borom jëfandikoo ci Alquran nangu na loola ñu ciy déggee ba noppi. Te lii may wax du ci Alquran dong, waaye ci buntu xam-xam nii la tëddee. Même boo fekkoon téere buñ traduire, nga gis ni traduire bi am na loo ciy déggee, balaa ngay saxal loolu ñu ciy déggee, da ngay dellu ci téereb cosaan ba noppi, ndax nangu na loolu. Bu nangoo loolu nga door a saxal, bu nanguwul loolu amoo droit saxal ko. Kon dañuy bàyyi xel texte cosaan yi ak texte bi ñuy traduire. Bu ma wax nag làkku arab nga ni ah ci téere arab nga ko jëfandikoo, man bu ma ko jëlee ci téere arab, yow it ci téere tubaab nga jëlee wala ci beneen téere. Kon mbir yi du problème bi du foofu daal. Kon na nga bàyyi xel loolu, traduire ak téereb cosaan. Barakallahu fiik.
Xam nga, mooy li ma ko wax sànq rek, mooy doo wax ni julli mooy connexion, nga bëgg a firi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, nga ni connecté. Léegi ma laaj la, léegi Yàlla ak ay malaakaam la wax. Yàlla kay moom malaaka yëpp ay malaaka Yàlla lañu, Yàlla ak ay malaakaam. Yow nga ne waxul lépp, da ngay indi dalil boo ne waxul lépp. Ban aaya la Yàlla wax ne waxul lépp? Kon foog nga indi firnde ni ci Alxuraan ne Yàlla ne mi ngi ni fii, Yàlla waxee ni waxul malaaka yëpp, Yàlla moom ak ay malaakaam la wax. Waaw, ñu ngi julli ci yonent bi, nga ne connecté la. Léegi ñu laaj la, malaaka yooyu yëpp nu ñuy connecté ci yonent bi ñun? Ndax ñoom yëpp da Yàlla yow yónni ñu indi Alxuraan, wala benn la Yàlla indi? Yàlla yónni mu indi Alxuraanu karim. Amoo preuve ci Alxuraanu karim. Ngay ñëw di wax naan ay mooy xaw ma yebal nit ñi ak aar ak doole. Yàlla waxul lool de, Yàlla waxul lool de. Yonent bi la wax, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Yonent bi la Yàlla wax. Kon foo nga an dalil ni indi dalil ni kon nga wan ñe malaaka yëpp ni ñuy connecté ci yonent bi, ci naka la ñuy connecté ci yonent bi, naka? Amoo firnde bi. Moo tax sànq bi ngay commencé, Moustapha wax na ne soxla nañ lépp looy wax nga indi aaya, mais lépp sa xel ngay ràbbi teg rek, sa xel ngay ràbbi teg. Yow bi nga demee da ngay jàng ji, dañoo jàpp ne da ngay dem gëstu ji xam-xam ci ku la ëpp xam-xam, mais da nga dem jëfandikoo sa xel. Déedéet, Yàlla waxul lool. Bu fekkee lii mooy julli, Wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatu minhum maak. Bi yonent bi nekk ci guerre, Yàlla ne ko bu fekkee ni nekk ngi seen biir, na ngay taxawal julli, na am kuréel bu taxaw ànd ak yow. Su paree beneen kuréel bi ñëw. Mooy kan? Mooy bu ñu nekkee ci guerre, yéen taxaw leen jàngal alxuraanu karim. Bu paree beneen kuréel bi ñëw, mu jàngal alxuraanu karim. Xam nga lii mooy ay caaxaan yoo xam ni wax dëgg Yàlla day na waar.
Mais Alquran révélation la, oustaz, révélation.
Xam nga li ma la wax mi ngi nii.
Révélation la. Xam nga tey jii révélation boo xam ne
Tey ngaa déglu.
Non, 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 amiral, dama laa jox temps, bu ñu ko daggee ma dolli la temps.
Stand by.
Dolli waat la.
Stand by, bu ñu dagg, tooxal déglu.
Waaw.
Léegi bu fekkee lii mooy julli ni nga ko expliqué, yaa ngi ci live dangam.
Ma ñëwaat na de.
Kon lan lay Yàlla digal ñu tabax ay jàkka? Jàkka yi pour lan la? Jàkka yi pour lan la? Ku dem toog ci jàkka ji rek connecté wu, jeex na. Yaa ngi sabab noonu, jeex na. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Kon suñu borom soo def ñu digal ñuy tabax ay jàkka. Léegi nag li ñu bëgg a laaj mooy yow, kon yow sooy julli moom, noo ci jubla penku yow? Bismillah, noo ci jubla penku? Wala sa penku pour lan la yow?
Waaw, Oustaz Abbas, kon stand by mi ngi julli léegi.
Ah dit, moom nee julli moom comme nii muy live mi ngi julli. Xanaa ko yaa ngi julli penku yow ni nga toogee nii.
Waaw, moom Moom stand by moom ñëwoon
Da ngay live kon xanaa live da ngay jàkkaarloo penku di live. Kon dèjà lii lay wan nii rek, lépp ci xelam la ko teg. Moom jàppoon naa ne amiral ba demee ba ñëw, wax dëgg Yàlla dina génn ci.
Xam nga man li ma gëm, fa aynama tuwallu fa sama wajhullah. Yàlla direction boobu la.
Yaa ngi koy daggaat De, amiral, amiral, yaa ngi koy daggaat de, te pourtant yaa ngi jaxase de, yaa ngi koy dagg de.
Waaw. Baax na, baax na, donc je me tais, amul problème.
Soo ñëwaatee ma jox la, nee naa la yow soo bëggee rek naa Moustapha temps nangam laa bëgg ci temps, ma jox la ko. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy respecté nag, respecté nag Oustaz bi wax nga bañ ko dagg.
Baax na, amul problème.
Doy na waar. Lii la wan ni rek moom sànq ba may départ, Moustapha dafay la carrément soxla nañu lépp looy indi nga indi aaya. Ma indi la carrément yow la ngay tuddee julli ak la ko Yàlla tuddee daa bokkul. Yow sax yow bu bële indoo aaya bu ko firnde saxaat ngay ràbb di teg. Yàlla nee na boo leen paree ci julli gi, boo leen paree ci julli gi. Moustapha, sama batterie bi jeex a takk. Ma ngeen tudd Yàlla, ngeen taxaw wala ngeen toog wala ngeen tëdd.
Kon de léegi ñu arrêté kay.
Sama batterie jeex a takk kay, waaw.
Waaw, de toute façon am nañ 4 heures 17, daanaka li ci des kay bareetul fi mu nekk nii de, Oustaz Aba.
Jeex kay, jeex takk takk. Dana war na Moustapha, wax dëgg Yàlla, amiral, li ñu lay digal mooy amiral nga dem jàng te yow lii nga nangu ci diine nanguwoo ko ci français bii nga jàng.
Daanaka de xam naa ñu bàyyi.
Te boo amoon sa doom it di ko yóbbu ci école, doo ko yóbbu école boo xam ni da ngay dem jox la téere ngay jàngal sa bopp. Ko yow li nga bëgg a nangu ci diine nanguwoo ko sa wàllu àdduna. Amul benn xam-xam boo nangu sa wàllu àdduna nit ki dem jàngal boppam, nit ki dem gëstu boppam xam-xam bi. Amul benn xam-xam bu nit di xam te jàngaluñ ko. Toog rek dem jël ay téere liir yi rek commencé nangam. Yow ko defoon ubbi clinique am doo nangu faj la. Lépp lu ko waaye def ubbi ci dara, doo yóbbu sa bagage boo soxla pour mu liggéeyal la ko. Da ngay dem jàngi ci ku ko xam mu jàngal la ko ba nga xam, ba jàpp ni xam nga. Voilà, bañ ne ba sax dañuy defal ay examen pour jéem a cay sa xel ndax yow li nga jàng dugg na am duggul, ñu may la ay note, baax na wala baaxul. Kon xam-xam noonu lay duggee. Kon Yàlla day wax ni walaw radduuhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Bu mbir ñëwee, Yàlla mu ne boo leen ko delloo woon ci yonent bu fi yonent bi nekkul, ngeen delloo ko seen boroom xam-xam yi. Kon Yàlla moo sant mbir bu amee nañ koy delloo ci boroom xam-xam yi. Loolu la Yàlla sant. Waaye Yàlla santul fenn mbir bu amee ku nekk xoolal sa bopp, existé wul. Kon lii ngay def du diine. Lii sa xel nga topp ñu topp ba
Laaj naa la fi ndax boroom xam-xam nga, mais tontoo ci.
Moom sa xel ngay topp mais toppoo diine. Dèjà li nga fi wax yëpp dara jiwu ci. Asalaatu fi loolu connexion. Yàlla waxul ni malaaka yi ak ñu ngi connecté yonent bi, maanaam ni ñuy connecté waxoo ko. Lépp sa xel nga ko ràbb. Kon wax dëgg Yàlla lii nga topp nii danger gënu koo rëy. Mooy Yàlla du yónni ci yow yonent, Yàlla digal la nga topp yonent boobule. Yàlla wan na ni saxaaba yi yoon bu ñu jaaroon jaar ci, boo ci jaaree di nga jub. Yow nga xer sa yoonu bopp yow.
Ni nga déggee noonu ngay jaamu Yàlla, ngay noonu la. Bu doon loolu kon diine l'islam ñaata jaamu Yàlla lay am? Ku nekk dem dugg si xool na nga ko déggee selon lay gisee julli ngay jullee noonu.
Mais ba tey du benn jaamu Yàlla la am, oustaz.
Moussa.
Loolu kenn mënu ko weddi. Xam nga tey
Tey ko de. Tey ko de.
Farouk, yow li ngay def nii nag, da ngay xaar ba ñu jox la kàddu. Yow dañ lay may temps. Moustapha nee na boo soxlaa temps mu may la, mais bàyyil ba oustaz.
Ok, sa parole day fay léegi, jeex jeex na tàkk fi mu ne nii, Moustapha.
Non, xam naa sax nga tàggatoo, ñu bàyyi ko moom mu expliquer après moom nan lay jullee rek. Après moom bu ko expliquer beneen yoon bu ñu ñëwaatee ñu àggale ci ak moom, parce que moom dañuy taxaw moom ci julli gi moom.
Waaw, kon ñu ngi nuyu ñëpp incha Allah, di gërëm ñëpp ñu nekkoon suñu tàppate ak ñi nekk ci kaw yëpp. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen gërëm incha Allah, di gërëm seen Moustapha ak mbokk yëpp. Kon mu beneen incha Allah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Oustaz Ba, ñu ngi lay sant bu baax ci temps bi nga fi bàyyi bu bëree bëri ak leeral yu bëree bëri bëri.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa li des bëriwul, dañuy bàyyi amiral moom mu leeral naka lay jullee, parce que am nañ 4h20. Waaw, Oustaz Ba moom mujj na déconnecté wu. Léegi bu leeralee ni muy jullee duñ ci commenté quoi, comme ça ñu bàyyi ko fi wala ñu wax ci ñaar ba ñett rek.
Moustapha ki leeral na ba pare de. Amiral dafa Waa, taxawal.
leeralu gudde. Amiral déggoo ni muy jullee de.
Waa, taxawal. Amiral daa ne woon day stand by dem rooti. Mu rooti wee ba ñëw sax, dama ñëwoon laaj ko lu mu indaale, waaye bu ma ñëwee moom lu ma dégg ni indiwul dara lu baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, amiral, del julli correctement, nga bàyyi diine bi diine bi ngay fooye.
Man am li may leeral tuuti rek. Man li ma comprendre ci waa ji ak ñi ñeneen ñu mel ni moom quoi. Ñoom problème mu lax luxa lañ am, langue arabe bi. Ñoom français lañ jàng, comprendre moo tax waa ji pap xama pap naka expliqué na ko problème mu naxu bi, mais ak ay Oustaz Aba di wax loolu xamu ci dara.
Loolu rek.
Dañuy mel ni comme kuy wax langue boo xamante ne déggoo ko rek, xamu ci dara. Di ngay expliqué ba yaakaar na moom li nga wax dina dugg si bopp bi, fekk moom li nga wax xamu ci dara parce que xamut langue arabe bi. Kooku nag fi nga koy delloo moom mooy ci côté langue bi, waaye booy wax ak moom ci alquran du gaaw a comprendre. Billahi, fii ba suba du xam li ngay wax. Problème boobu la am.
Xanaa kon xanaa kon Yàlla arab la, xanaa kon Yàlla arab la.
Am na loo xam ne il faut Il faut ñu simplifier. Waaw, Farouk, xaaral, Farouk, xaaral. Farouk, yow da nga ne da nga fi saxal léegi ab connexion, nga ne yow booy julli da ngay am connexion ak suñu borom, maanaam yow yaay sababu di ut connexion. Léegi connexion boobu, yow lan moo la wax ni connexion boobu am na, ak connexion boobu kañ lay commencé, ndax connexion bi dina dem ba ci biir mu dagg, ak connexion bi kañ lay jeex?
Man sama connexion si Yàlla du mus a jeex tant que maa ngi kan man tant que nelawuma quoi, tant que je suis conscient. Si je suis inconscient nag amatul connexion, mais nag tant que je suis conscient, saa su ma yeewoo dama tey
Kon loolu mooy su julli quoi. Kon su julli yow c'est permanent.
Man sama xel man musuma munumaa toog 10 minutes.
Non, moo ne ndax su julli c'est permanent.
C'est perpétuel.
Ok, perpétuel. Léegi yow boo duggee ci douche bi da ngay julli?
Évidemment.
Subhanallah. Ngoog nag loolu laa bëggoon a indi.
Maanaam fàttaliku Yàlla amul maanaam par exemple frontière, même bu ma nekkee si douche parfois il m'arrive que
Doo boo duggee ci douche, est-ce que da ngay muslu ci dara? Booy dugg ci douche doo muslu ci dara, da ngay ñëw rek dugg?
Muslu déedéet kay, déedéet.
Ah, ok, comprendre kon.
Qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminun.
Comprendre nañ. Loolu moom ñun sax xam nañ ko. Ñun sax xam nañ ko.
Man foofu laa placé sama confiance ci Yàlla.
Waaw, mais léegi sa plan, sa fa nga placé sa conscience yow, connexion boobu nga ko ngay ut yow, suñu yonent da ko amoon.
Soxlawuma
Ba mu ko amee mu ñuy jàngal naka la ñuy connecté woo suñu borom, ak yan condition la ñuy connexion su, ak fan la ñuy connexion suñu connecté suñu borom. Yow nga ñëw dàq lépp, moo tax sa connexion du baax mukk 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 mukk. Li nga jàppee yow connexion la, yow yaa ngi connecté ak sa bopp, parce que yow sa pas-pas ngay connecté woon.
Xam Xam nga maa ngi fi wax.
Subhanallah.
Léegi amiral.
Waaw.
Amiral.
Amiral, amiral.
Bëgg naa nga leeral ñu yow. Kon yow boo xasee ba yow yaa ngi di julli, di julli, di looy def rek lépp da ngay julli, lépp loo mu def da ngay julli ba keroog ngay nelawaat yaa rek da ngay julli.
Maanaam man musuma toog 10 minutes yoo xam ne damay fàtte sama borom, amut.
Waaw, kon lan moo tax Yàlla wax ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta?
Waaw, boobu bi mu koy wax, le message était vivant. C'est parce que dafa ko wutal ay heures yoo xamante ne tey jii nit ñi il faut ñu dem ñu tase ak le message ak Muhammad, mu jottali na alquran, ñu setantal le Coran am comment
Kon
Sallallahu alayhi wa sallam.
ensemble.
Amiral.
Léegi kon Kon amiral, da ngaa gëm ni alxuraan daa am aay yoo xam te ni dañ ko woon nasaxal daal, maanaam sax min ayatin aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa aw mislihaa, da nga ko gëm?
Amiral.
Aay yoo xam te ne dañu di xool yeneen aaya.
Comme Comment?
Mu maa nan sax min ayatin aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa aw mislihaa, da nga ko gëm? Ah.
Firi ko.
Ah, xamoo lu muy tekki ya maanaam ndax da ngaa gëm ni
Nee naa la kii xamul
Parce que man xam nga li ma xam. Moustapha Moustapha Moustapha, xam nga li ma xam.
Kii xamul dara ci alquran. Jàngut.
Par exemple, man je sais que man amiral, je sais que su fekkee ne Yàlla daf may atte yéen ci seen pas-pas, ci la ngeen gëm, man safara laa jëm, man je le sais. Mais man je sais que man je sais que Yàlla du ma atte ci loolu.
Bu yàgg bu yàgg bu yàgg. Ah, ci naan lay àtte kon?
Yàlla ci si téeram bi la may atte, ci li nga xam ne mooy dëgg. Ci loolu la may atte.
Noo ko xam noo ko xamee?
Waa téere bi.
Fan la la Yàlla waxee ne ci téere bi la lay àtte?
Mais Yàlla si téere bi la ñuy atte gars.
Indil ma ko.
Waaye doo Assane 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 comédien la neen la mooy code wifi bi.
Fan la la Yàlla waxee ne ci téere bi la lay àtte? Indil ma ko. Bàyyil mu indil ma ko. Na ma ko indil de.
Wala ki neen la mooy code wifi bi.
Fan la la Yàlla waxee ne ci téere bi la lay àtte? Eh what the Amiral, amiral,
Sëñ Moustapha.
fan la la Yàlla waxee ne ci téere bi la lay àtte?
Kii daa mel ni naaw na de, sëñ Alamine.
Hmm? Amiral mu ngi fi de, demul fenn.
Ah, amiral.
C'est que
Amiral, yaa ngi ñuy dégg?
Man maa ngi leen di dégg bu baax, mais yéen jéemu leen
Fan la la Yàlla waxee ne ci téere bi la lay àttee? Fan la ko waxee? Yow alquran rek ngay topp, fan la la ko Yàlla waxee?
Bon, je peux le sortir, hein, mais puisque je suis pas une intelligence artificielle.
Bismillah.
Waaw.
Ah déet.
Man lépp lu may def
Yow mi connecté wu kay moom anti artisan artificiel nga yor yow moom
Sëñ
lu may lu may lu
connexion bi ngay connecté moom intelligent Yàlla.
Sëñ Moustapha.
Waaw, sëñ Pape.
Waaw, may ma ma wax sëñ amiral une minute. Daa mel mën naa
Waaw. Xaaral, xaaral, xaaral ma tontu Al Amin d'abord ci li mu wax.
Waaw, ba léegi.
Fan la la Yàlla waxee ne ci téere bi la lay àtte?
Waaw, may ma ñëw rek. Ok.
Waaw, kon may ko mu wax en attendant, parce que temps bi dafa kii. Pape, ñëwal, après nga ñëw.
Temps li ma des sax bëriwul ci temps bi.
Bismillah.
Waaw, léegi xamaru zaman mi mooy bi muy wax ci affaire alquran, làkku arab la. Dama dégg amiral gaawantu ni ko xanaa kon Yàlla arab la. Foofu ma koy leeral ni foofu njuumtem xel la, waxuguma sax njuumtem diine, waaye njuumtem xel la. Buñ nee suñ borom waxam arab la, loolu firiwul ni moom arab la. Comme ni nga xam ne moom mii wóor na ma ni, wala boog njortu naa njortu lu dëgër ni mën naa wax tubaab te moom mii du tubaab. Man mii ak lu mu néew néew mën naa wax arab te du ma arab. Kon buñ ne suñ borom waxam ji arab la, loolu firiwul ne dañ koo askane ni moom arab la. Loolu njuumteem xel la moo xam ni fa mu jugee daal Yàlla rek a xam nu mu demee noonu. Amir Farouk, kon loolu bum la dalaat, bul déggaat kenn wax ni wax Yàlla ji arab la nga naan ko kon xanaa Yàlla arab la. Wax arab firiwul ne nekk arab.
Pape Pape man wax naa ko fii len de, xam naa ko, su fekkee Yàlla daf may attee si seen pas-pas, safara laa jëm, loolu c'est assuré.
Déedéet.
Léegi aaya bi may wax.
Kii waxul ci loolu, kii waxul ci loolu, mais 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 amiral day déglu nit ñi tamit, s'il te plaît, waaye tamit amiral day déglu nit ñi tamit.
Nekkuñu ci buntu sawara ak aljana. Ñu ngi ci beneen bunt. Nekkuñu ci affaire sawara de, bul wax affaire sawara fii. Fi mu toll nii ñu ngi nekk jàngat lii li wér ak li wérul.
Waxul ko sawara, mais déglu nit ñi.
Waaw.
Waaw.
Man loolu moo ma ñor nag, loolu moo ma ñor. Xam nga tey boo xoolee surat 43 verset surat 43 verset 44, Yàlla wax na li ni mel, mu ne comment dirais-je, c'est certainement un rappel. Ñu def entre
Jàng ko ci arab bi mu wàcc kay: wa kazalika anzalnaahu qur'anan arabiyyan.
Yàlla waxee ne ci alquran bi ci téere bi la ñuy àttee?
Non, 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 du loolu, maa ngi ñëw. Waaw, dafa ne c'est certainement, mu ne c'est certainement un rappel pour toi et ton peuple, vous en serez interrogés.
Loolu lañ doon xaar.
Loolu Yàlla moo ko wax.
Bu daan soowe interroger mooy mooy àtte.
Vous en serez interrogés, maanaam tey jii dina leen ci laaj.
Interroger mooy àtte.
Dina leen ci laaj quand même.
Laaj mooy àtte.
Ah, mais juge yi lu ñuy def boo demee tribunal, lu ñuy def?
Déet, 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 laaj nga wax. Juge kay doo loolu laaj moom ça ne veut pas àtte.
Mais mais di nga gis Di nga gis ku atte nit te du ko laaj.
Ah, wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura, iqra kitaabaka kafa bi nafsika alayka hasiba.
Di nga gis nit
Ana laaj bi foofu?
Dama ne nañ dellu si aaya bi mu la jox rek.
Déedéet, déet, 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 tontu ma rek, ana laaj bi foofu?
Boobu kitaab kitaab boobu sax nekkul alquran.
Dañ lay dañ lay wékk sa téere ne la liiral.
Kitaab boobu
Doyal, doy nga sa bopp xisaab te kenn du la laaj. Doy nga sa bopp xisaab. Ana laaj bi? Ana interroger? Ana atte?
Non, yow benn aaya nga jël. Alxuraan du noonu lay demee de. Alxuraan da ngay da ngay Da ngay
Ah déet. Déet, déet, déet. Waa léegi wax ma léegi lii lan lay firi?
Alxuraan da ngay jéem a comprendre dans l'ensemble lu Yàlla di exprimer.
Lii lan lay firi? Léegi xam nga li ma wax lu muy firi, wax ma lan lay firi.
Yaa indi sa aaya.
Mais modérateur bi comme yëpp nañu de.
Parce que déjà yéen Yéen na ngeen di firee alquran bokkut ak man fa ma koy gisee. Parce que man
Non, man firiwuma, dama laa laaj nga firil ma. Yow laa bëgg nga firil ma. Li mu ngi nekk suratul Isra.
Non, man li ma xam daal Man li ma xam daal sama aaya Parce que xam nga sa méthode bi mooy lan la, dire que amiral man je sais que
War nga ko war a mën a firi. Non, yow da ngaa wax ni Yàlla dafa wax ni ci téere bi lañ ñuy àttee. Ma laaj la nga indi ko, te ba léegi indeeguloo.
Ma jox la aaya. Wa innahu la zikru laka wa li qawmika wa sawfa.